Ndax danoo dugg ci at bu bees, atum lislaam nag laay wax, muy atum lu ñuy tuddee gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Makhtar, soo ñu doon taxaw leeral ñu ba ñuy déglu xam loolu fu mu tàmbaleeg nu mu demeek la ca aju yépp daal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Cheikh Abdallah, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokki auditeurs yépp, di wax ni laaj bi nga laaj, laaj bu am solo la, ndax mbir la moo xam ni xëñ na jullit ñu bari réere nañu ko, te muy loo xam ne lu ñu war a xam la nag. Histoire taarixul hijri, te mooy calendrier jullit, fan la tàmbalee ak lan moo ko sabab. Calendrier jullit, li ko sabab mu ngi tukkee ci kenn ci wulaat yi nga xam ni Umar ibnul Xataab daf leen a tegoon ci région yi ñu nekkal ko fa. Ki nekkoon Xuraasaan jox Omar benn proposition, ni ko da nga ñuy bind, da nga nuy bind lettre, te diggante Madina ak Xuraasaan dafa sori. Lettre bi bu yegsee, duñu xam lettre bi kañ lañ ko bind. Nga xam ni bu fekkee ni luñ ciy santaane fa mu waroon a tàmbalee, duñu ko xam, duñu xamit fa mu waroon a yem. Dama bëggoon nga xalaat ci nan lañuy def ba am nu ñuy datee suñuy lettre. Omar ca na mu daan def, mu woo kibaaru saxaaba ngir ñu diisoo ci nan lañuy def ba am benn dateuse boo xam ni moo ñuy dateel suñuy xew-xew. Proposition yu bari génn fa nag. Ñenn ñi ni ko jarul ñuy sonn, nañ jël taarix bi nga xam ni moom la romain yi créé, ñu sukkandiku ci. Lu bari ci saxaaba yi rafetlu ñu loolu. Ñenn ñi ni ko kon nañu jël taarixu Perse yi. Ñu bari itam rafetlu wuñu loolu. Am proposition yu bari yu génn ba am ku ni waaw, lu tee ñu am boo xam ni day am cosaan ci sunu diine. Ñu ni ah, loolu day rafet na, loo xam sunu yëfi bopp lay doon, noo koy moom. Deuxième proposition commencé, am ñu ni comme yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki ñu yónni woon ci nun, mu indi fi lii lépp, lu tee nu jël juddoom nu def ko datu juddoom, nu def ko muy suñu datu taarix hijri, suñu taarix islaam yi. Am ñu ni loolu rafet na, waaye dana am jafe-jafe, ndax jafe-jafe bi mooy yonent bi kañ la juddu exact, loolu ñu bari dañ cee wuute, kon dana jafe ñu tànn boobu, ndax avant arab yi seen date ñi ngi ko daan seeni xew-xew ñi ngi ko daan tënk ci ay xew-xew.
Seeni date ñu ngi ko daan
Seen date ñi ngi ko daan tënk ci ay xew-xew.
Yonent bi kañ la judd? Ñu ni aamul fiili, mooy atum ñay ya. Kon atum ñay ya rek kañ la? Amul date bu ñu xam exact. Ñu ni kon boobu valable. Ñu ni kon nañ ko tënk ci bi ñu ko yónnee. Ñu ni waaw, bi ñu ko yónnee baax na, waaye nañu seet beneen. Ñu ni nañu ko tënk ci at mi mu génne àddina, at mi mu faatoo. Am ñu ni déedéet, suñuy xew-xew bu ñu ko tënk, suñuy dat bu ñu ko tënk ci xew-xew boo xam ni xew-xewu tiis la ak njàqare, ndax saa yu ñu ko tuddee rek nit ñi fàttaliku tiis wi ak njàqare wi. Te ummal islaamiya warul nekk xeet boo xam ni dafay dund ci ay tiis ak njàqare di ko fàttaliku. Loolu du philosophie islamique. Ñu ni kon boobu baaxul. Ñu ni waaw, nañ ko tënk boog ci date bi nga xam ni ci la gàddaayoon Màkka ñëw Madina, ndax xew-xew la boo xam ni xew-xew bu rëy la ci diine ji. Ñu ni ah, loolu de moom rafet na lool. Troisième proposition bi ñëw mooy waa ci ban weer lañ koy def? Kon ban weer la ñuy tàmbalee atum jullit ñi? Ci ban weer lañ koy tàmbalee? Ñii ni safar, ñii ni rabiul awal, ñii ni nangam, ñii ni nangam, ñii ni nangam. Am ñu ni waaw, lu tee ñu def ko ci muharram bi nga xam ni dafa ñëw juste après jaamu Yàlla gu mag goo xam ni moo mottali ponki lislaam yi, muy aj. Ñu ni ah, boobu de rafet na. Ñu ni kon nañu ko def ci weeru muharram bi nga xam ni moo ñëw gannaaw bi ñu jógee ci jaamu Yàlla gu rëy goo xam ni moo tëj ponki lislaam yi. Loolu moo tax ñu tànn weeru tamxarit, ñu def ko mu nekk tàmbalib atum jullit ñi. Oustaz Abdallah, ci tënk daal, loolu lañ la mën a wax ci loolu mbir moom.
Loolu